Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki soppe Seydina Alassane Salam, seen mbokk Adama Salam. Tey maa ngi waat fii ci Dakar di mardi le 4 août ci Géejawaay, le 4 août 2020, seet si docteur Joxaane, di woon koo xam daan na fekk jotaayu Seydina Alassane Salam. Suñ docteur Joxaane itam bàyyeem nekkoon wëllëre Seydina Alassane Salam, mu daan fekke jotaayu sëriñ bi, ñu di koy laaj ci moom ngir leeral lim ci fekkee. Loolu fàttaliku rek baaxee ñu ko.
Ma ne ko moom day nitu Yàlla koo xam ne moom tubaarkàlla rek. Nun dañoo nekkoon jokkaan ci daara Cheikh Mafal Tine, Yàlla dogal mu nu fay fekk. Dafa am na loo xam ne moom déggoon ko ci kenn noo ko fekkee, comme xiise bi ñu leen nettali léegi. Am na loo xam ne nag du jar bu dee wax ci enregistrement moom duñ tudd tur, dañuy junj rek. La ko ñaareel wala lu jiitu loolu wala lu ko mujj ba tey loo xam ne kenn nettali ma maa ko fekke la. Sëñ Assane ñëw kër sëñ Mafal, waxtoo nawet la. Man kere maa ngi sol tubéy ju gàtt joo xam ne ëgsiwut ci samay wóom. Bi sëñ Assane bi tisbaar jotee ñu li xaamal ko mu jug julli, dafa daal di taxaw daal di kabar, jàng la muy jàng, rukkoo, sujjóot, siggi, sujjóotaat, siggi, daal di toog. Ci premier rakk bi la toog, jugaatul. Muy jug taxaw, astaxfirullah, nun ñii ne ca ginnaawam ñoo jug taxaw, sëñ bi di junj rek fu mu toll moom dana allahu akbar, sami allahu liman hamid, allahu akbar. Nun nooy rukkoo ko sujjóot ka taxaw ba julli ga jeex mu toog. Ba mu jullee ba pare, man maa nekk ca sàppe ba ca wet ak ndijoor ga, mu daal di may joxoñ ne ma yow mii laay wax, xanaa yaramu ne dina julli. Ma ne cell, booba gone laa, xaw ma ko sax ñemee ndax dégg histoire am. Mu daal di may joxoñaat ne ma yow laay wax, yaramu ne dina julli, xanaa amoo tubéy ju gudd. Ma ne cell, mu ne ma ne ko axakay, mu ne ma dee ko sol. Yuusu Tin booba yaayam ku ñuy wax bàjjen Mati Daaro, moom sëñ ma fa la bokk ndey ak baay. Yuusu moom ci sëñ Asan la jokk wan. Yuusu daan na ko kii doomi Alaaji Muudu Faatu la, mu daan na may xoolaat daan na ah kii de koo gis xam ne Muudu Faatu ko jur. Wax ca jataay ba daal na ma sa baay de gis naa ñu bind ca jëba rahmatullahi yërmande Yàlla. Biñ jullee ba noppi ñu delluwaat ci waxtaan wa, mu ñëwaat ci laalub sëñ Mafal bi wéeru jublu penku. Am na benn waay boo xam bu silwiise la, maa ngi koy nettali léegi. Waaja trois pièces njampuj yi xew léegi la waa ji soloon. Am na sax ku muy nuur ci suñ bokk ci ak silwiise ak yaram ba na mu ñuulee rafet lool, masha Allah. Ñu wax ba ci ak waa ji ree, sëñ Asan joxoor bi ko ne ko signal, mu siñ, mu ne ko da nga tëdd jabari jàmbur. Lii ma lay wax ne kenn nettu ma, maa fekkee ci kër sëñ Mafal. Mu ne ko signal, waa ji siñ, mu ne ko bàkkaar baa ngi say bàkk sa bëñ yi. Digal ko nag ne ko waaja nag la mu fa tontu leen dong la tontu, la ma dégg moo ko mooy cëy Ndakaaru rek la wax. Cëy Ndakaaru, xam naa la ko dal moom, ragal naa Ndakaaru la ko dal, ndax Ndakaaru lu jóge woon. Mi ngi ànd ak benn xaritam, ñu yor benn oto bu weex. Booba àgguma ci ràññee oto bi ban marque la, xam naa lal bu weex bu rafet la rek. Boobu maa ngi ci daara ja. Mu daal di koy digal ne ko guddeeg dibéer boo jullee gee bala ngaa sawaak witar nga jàng ñaar, nga julli ñaar rakka, jàng ca nangam ak nangam. La muy jàng nag fàtte naa ko. Bañ ko koy dicté nag di ko leer, sëñ Asan ne déglu leen moom lii ko dal, ma wax ko li koy saafara. Su amee yitte pour bàkkaaram bi saafara wu koy dina déglu, dina ko mën a répété, daal di répété waat ca jataay ba wala beneen jamono wala beneen yoon bu dul ci jataay bi tamit beneen yoon. Waaye loolu ba tey du lu ma dégg, kenn nettalu ma ko, sëñ Asan laa dégg ci làmmiñu boppam. Sunu ñaari mbokk, koo xam ne bàyyi la ci man sant Joxaane, ak koo xam ne bàyyi la ci man sant Jum. Nga xam ne ci sant Jum yaayam ak bàyyi ci sant Joxaane ñoo bokk ndey ak baay. Ñu doon xuloo nag, defe naa li ñu doon xuloo bu ma loolu moom gorewuma ci, waaye na ma dégg histoire bi, ci sant Jum nijaay ji dafa faatu, mu ñëw di xuloo ci ndonoy mi, mu jàppante nag ci sant Joxaane. Sëñ Asan laa toog mu ne Mafaal, mu ne ko mu ne ko diw Joxaane, fekk ñoom ñaar ñëpp faatu na bi muy nettali lii. Mu ne ko Mafaal, mu ne ko naam, mu ne ko diw Joxaane ak diw Jum, mu ne ko seen xuloo bañ doon def ci àdduna, mu ne ko diw Joxaane yaay na ko ca barsàq. Lii bokk na ci li ma teew moom. Waaw, am na sax yeneen yoo xam ne sax daanaka mënuma ko ne ndax ma ko fàtte, waaye lii moom nii ma wóore ne nii leen laa toog ak yéen tey jii di talaata di la 4 août, noonu la ma leeral ni lii maa ko fekke, kenn nettaliwu ma. Waaw, sama baay tamit, baay Muudu Faatu, keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu nekk ci tawat, mi ngi wàcc liggéey le 20 janvier 90.
Def na fi ne 30 at ak 6 weer yu tegal ay fan. Yàlla dogal bañ ko ko woowee wax ko ne ko góor gi dafa wàcce liggéey. Mu ne waaw, dañ ko yóbbu Tuubaa. Ñu ne ko waaw. Mu ne kon buñ ko ñëwee ba njaareem rek nañ ko jël si. Ñu ñëw ba ñu daal di jël oto dem ba njaareem, am kenn ki ci mbokk yi dem jëli ko ci taxi, moom ñëw tiim ko. Sëñ Assane dafa wax ne bii ci guddi ñëw naa fa, avant may ñëwaat malaaka yi romb, malaaka ma wutu ma fa, dabu naa malaaka mi ba asamaanu juróom-ñaar, waaye sunu borom dama gën a soxla ruug yi.
Allahu akbar, allahu akbar, macha Allah.
Loolu wax na ko ci jataay ba keroog la 20 janvier, bisab gaaw la 90. Mu daal ne bu Yàlla dogal ngeen jàpp bisab ñaan gi dinaa ñëw. Gaaw boobu ñu ko yóbbee ci lañ jàpp ñaan gi, mu nekk la 27 janvier 90. Ba mu ñëwee ñu daal di baas takk rajo, mu daal di jël micro ba daal di ne Alaaji Muudu Faatu Joxaane gis naa ko ci àjjana, juróom benn jigéenu xóorul xëy ni ñoo ko teeru, wax soxna ya seeni tur. Koro rek laa mës a dégg tur yooyu ba kero laa ko mës a dégg ba fii mujj dégg ba fii may wax ak yow. Loolu moom lii ma netti lépp kenn ku ma ko netti li amul, maa ko teewee. Te am na lii ma lay mujj wax ni xaadim ñoom ak ñoom ñëpp fekk nañ ko, moom Pikine gii la, yàggul dara, fanweeri at la. Leneen li moom mooy yàgg dem ci ay 40 at ak naam ca jokkaan, waaye lii ma wax ne bërki démb la. Ci xiisa boobu moom laay mujje, ndax boobu laa mujj la. Waaye lii daal moom lu ma mën a répété la, man ko bu ma tuddoon ba 3 heures du matin soo ma yeew ma jaaraat fi. Yeneen yi sax am na yu ma ci xam, am na yu ma dul xam, ndax am na ci yoo xam moom man naa am ca sama damaa tuut tànkoon lool, wala muy nettali xiisa bi sëñ ma Fall yónni ma ma génn ñëw am lu ma ci metti ne am loo xam mënuma ko nettali. Waaye lii moom bu doon alxuraan la mën naa tàmbale bisimilah alhamdulilah ci ba ci war a daal dina amin. Waaw, ngeen baal ma.
Tabaarakallah fiik. Jërëjëf.
Waaw, cere lii la fa wax, Yàlla xam na ko.
Bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonke fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn foo féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Lu mënul.